Am doole.
Rasoul Bio, ginnaaw bi mu leen yembaloon doole góor, moo jëli nag naaru góor indi teg. Naaru góor mooy seen produit kattan 100% bi nu moo ñaale ak cette plante naturelle si biir kër gi. Bu la amati benn njàqare, naaru góor mooy sa partenaire bi gën a wóor. Da ngay mën, da ngay yàgg, efficacité 100%, am endurance, am appétit si kaw lal bi. Da la koy defal livraison à domicile en toute discrétion si sutura. Naaru góor di sa partenaire bi lay jox confiance saa su nekk.
Góor day am doole.
Asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi à travers Albourakh TV Events, Pël bu rafet mu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziar, di leen jaajëfal. Niñ koy defee saa su nekk rek, noonu lañ ko defaatee. Ñëw Fass seet si Ada Ndakaaru, Ada Fass, mu doon jàmmaarloo ki nga xamante ne mooy Guy gi. Yàlla may ko ndam, xañ ki nga xamante ne mooy Guy gi. Ñu koy félicité, di encouragé ki nga xamante ne mooy Guy gi. Nee naa leen làmb la, saa booy waaj sa adversaire day waaj, ku ne day ànd ak ay mbokkam, mais dernière décision bi ci loxo Yàlla suñu borom la nekk. Te ku dul may sa bopp, lu la Yàlla may nga jël. Yàlla xañ na Guy gi. Guy gi ni ko Ada Fass daanee, mënoon na koo daanee, mais jour boobu Yàlla Ada Fass la àndal. Te comme ni mu ko waxee rek, làmba gi ci kanamam. Ma seeti ko, mu wax ci kàddu yi rafet ne que Ada Fass li des ci làmbam na neex. Waxu Guy gi la, du samay wax. Ada Fass, ñu xëy am lu ñu jot que dañ koo aj un an, xaalisam dañ koo dagg, te tungu ne du teew ñuy nataal. Dinañ ko ci laaj lan moo waral dagg bi, lan moo waral ñu aj ko. Balaa loolu dama koy nuyu, ma bàyyi ko mu nuyoon teg suñu mbokk internet yi à travers Albourakh TV Events. Ada, maa ngi lay nuyu, di la ziar.
Waaw, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul jërëjëfe am suba kanam Fall. Fall, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, waaw, di la fay, di la dalal bu baax, di nuyu sëñ Ndigal Kala Fall bu baax, di nuyu Falleen bi yëpp, maa ngi nuyu bu baax a baax a baax. Waaw, di Ndigal Kala Fall bu baax, Kala Fall Baye Góor, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko jaajëfal bu baax. Dina gis naa ñaani daal, kontaan naa bu baax Fall.
Ayca, dañuy ñëw sa diggante Guy gi. Balaa détails yi ñu si ñëw, wàccaay bi, combat bi nekkoon lu yàgg, mois biñ ko doon xaar bi mu waroon doon doonu ko, affaire yi jege si Albourakh mujjee combat bi. Naka nga waajee sa diggante Guy gi, ginnaaw bi coow léeg lépp bare sa diggante Guy gi?
Waaw, làmb ji waaj nañ ko, ndaxte làmb ji yàggoon na trop. Waaw, yaa waaj nañ ko bu baax, ñun ak suñu mbokk ak suñu ñëpp, suñu am du jàmm, sama waa staff, sama waa écrit. Làmb ji daal waajoon nañ ko bu baax a baax a baax a baax. Waaw, sant nañ Yàlla nag bu baax, ndaxte Yàlla rek a yor ndam. Waaw, mën nañ ndam, sant nañ ko bu baax, di nuyu sama adversaire bu baax. Waaw, Guy gi maa ngi koy nuyu bu baax, moom borom bu baax la, grand bu baax la. Waaw, grand bi yedd la, grand bu baax la, maa ngi koy nuyu bu baax, waaw, di ko encouragé.
D'accord. Chaque fois da nga doon wax ne que da ngaa nekk ci yoon, du Guy gi moo lay téye, nga ñëw confirmer ko ci jour. Mais balaa confirmation bi, dañuy ñëw ci entraînement yi, ci wàccaay yi. Guy gi, bëre Guy gi, lan lay def sa carrière?
Waaw, Guy gi daan na ay champion, daan na ay ndaanaan nekk si làmb ji. Tey jii amaana bu rek moom fierté la quoi. Waaw, mu nekk suñu mag, jiituñu si làmb fuuf. Waaw, mu tàllal ñu loxo tamit ñu bëre ak moom. Waaw, loolu fierté la.
Noo ko doon waajee?
Waaw, waaj nañ bu baax, waaj nañ bu baax a baax a baax, rawatina combat bi, waaj nañ ko bu baax a baax a baax.
Combat bi lan la la jaraloon sa diggante?
Waaw, combat bi examen la woon rek, examen bi noonu passé la rek, te Yàlla def na si ndox bu sedd.
Ayca, ñu ñëw fi nga xamante ne mooy géew bi, nga indi say bagage. Gars yi ne Ada dafa lim indi dafa bari, ah, dafa yàgg ci géew bi. Yàgg ci géew bi, lan moo ko waral? Dafa am lu la empêché woon, daa am lu taxoon nga yàgg ci géew bi, wala ay tegtal la woon? Lan moo waraloon yàgg bi ci géew?
Ndam rek, bëggoon ndam rek, ndax làmb ji moo laaj loolu, làmb ji moo laajoon ndam rek, moo tax suñuy tegtal yëpp la ñuy topp. Waaw, topp ko tamit, lu des man maa koy mottali, te mottali naa ko.
Kon yàgg bi ñuy wax, da nga yàgg ci géew bi. Tegtal yi.
Man loolu yëpp instant man yooyu yëpp bàyyi ma ko xel quoi, ndaxte man moom ndam moo ma taxoon jug, te Yàlla may na ma ko, alhamdulilah quoi, waaw.
Ay ci arbitre sifflé sa diggante ak Guy gi, ngeen lewaatoo, ku ne jël avertissement ba sa supporter yi ne bëri leen. Lan mooy problème bi boobu ba tey? Tegtal la woon, da nga doon déglu Guy gi, wala lan moo xew? Ndax nee nañ Ada mooy xale, Ada moo war a diriger combat bi.
Non, affaire làmb sport amul xale, amul diriger. Làmb ji fi mu tolloon lu ñëw di wanteer suñu combat. Waaw, bi ñu tourné.
Ci ñëw ñu naan ay xale mooy diriger, da ngay jël sa temps.
Damay diriger sax, mais ak diriger moom làmb ji laajul woon diriger quoi, laaj na diriger sax, mais il faut nga jël temps tamit, xel la quoi. Nekkul duñ ñëw rek pasar pasare pasare suñu combat rek dem suñu yoon, duñ ko def, ñëw jël suñu temps, bëre si yoon, ñibbi, waaw.
Bi arbitre sifflé waatee, nga jël sa initiative bopp, wala dañ la ne demal nga forcer bërëd bi nga bëreex moom, wala yow yaa jël sa initiative bopp?
Non, arbitre bi mu sifflaatee, dama xam ne lii kat sport la, te sport tamit xale quoi.
Waaw, ma xool sama adversaire gis ko, moo tax xam ne xaaral ma dox si kawam, impose sama bopp. Waaw, li ma entraîné xam woon ko mu jeex.
Moom nee na bu ko neexoon day téye temps bi ba ngeen mat si neen, mais moom la neex mu bëre ak yow.
Non, waaw, man maa daw jëli ko, maa daw jëli ko. Waaw, maa daw jëli ko, maa taxaw xool ne léetoo bi ñu naree léetoo nii, gars yi supporter dañuy kii te man dëkk ma topp. Nga xam ne wane sama bopp rek mu jeex.
Bi Gouye Gui simee ko, da nga jàpp ne ba tey kii buñ bëree mun naa def erreur wala buñ bëree dama koy daan. Bi mu simee ko nga gis état de forme bi ci biir géew bi.
Non, lépp rek sport la, lépp rek sport la. Bu mu simee ko, man simeeku na, man simeeku na, ku nekk xam nga sa bopp. Waaw, léegi kon lu desoon mooy dëggal sama dëggal, ku nekk dëggal boppam, dëggal na boppam, dëggal naa sama bopp. Waaw, Yàlla may ma ndam.
Aada ak mbooloo bi.
Waaw, loolu sant la rek, sant la rek. Gars yi moom mooy loolu. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Léegi gis naa taxawaay bi, dama limee rek damay juum, damay juum. Waaw, di leen delloo njukkal bu baax, dina aw ma seen fay. Waaw, nañ gën a jàpp rek, incha allahu rabbi, si kaw ci kanam si kaw ci kanam rek si lu baax, incha allah.
Combat bi am nañu si doon xaar xeex. Xeex bi dafa tëju, yaa bëggul woon xeex, bëggoo woon xeex ak Gouye Gui. La moo tax gisuñ xeex ci combat
Non, combat bi amaana mënu woon am xeex ndaxte nii rek la mënoon demee.
Yaa bëggutoon xeex ak moom.
Non, dafa nekkoon combat jàmbaar. Waaw, combat jàmbaar jarul xeex, bëre wane sa bopp. Waaw, man tollaguma fu may xeexee si làmb. Mosoo dégg ne Ada Fass dem na ardo, mosul am.
Te doo dem ardo.
Mukk, man nit du ma dóor. Dóor bu naree amul, maa lay dóor jàpp la daan la. Waaw, loolu.
Da ngaa bëggul xeex.
Vivacité la quoi, rapidité, am nañ rapidité, am nañ gaaw nañ, athlète lañ, ñoo moom suñu bopp. Waaw, kon boog jarul xeex, nañ jàpp rek daan ñibbi.
Maanaam bu la bëree yombee da nga koy def.
Jeex na, jeex na.
Mais boo amoon adversaire bu la indil xeex.
Ñu bagaar rek. Man Tapha Mbeur moo daa ko dóor ñëpp. Te bu mu ñëwee dafa ñëw ma jàpp ko daan ko sa waay. Te ñaar kaaw la am, est-ce que nekkul neuf xamu huit. Waaw, man ay xeex yooyu deuxième la. Bopp bi lu si nekk ëpp na xeex quoi.
Yow daa xeexoo, xeexlu woo.
Xeexuma, damay xeex de. Bu xeex jotee dañuy xeex, mais bëri la ñuy def instant bi. Ñuy jàpp daan quoi, daa am ñu nekk suñu ginnaaw. Kon jarul ñuy taxaw di dóorante ay coups. Dañoo jàpp mun luñ mun mun nañ ko ba pare, kon dañuy jàpp woon suñu bopp dem ñibbi.
D'accord, nga xëy ñu ne Ada Fass aj nañ ko un an, dagg nañ xaalisam. Lan nga ñu mën a wax ci loolu? Lan nga jotee ak waa CNG? Lan moo xewoon foofu?
Non, du ma si sori quoi, ndaxte am naa ay kilifa, am naa ay kilifa quoi, loolu moom du ma si sori. Waaw, dama xëy tamit gis am naa ay kilifa, sama kilifa dinañ ko lijjanti incha allah rabbi.
Mais xanaa préparation bi moo yàgg ci géew bi, lan moo xew?
Non, man xaw ma sax, xaw ma de.
Da ngaa indi lu ñuy tere foofu, lan la?
Xaw ma sax, man xaw ma de.
Waa dugal furna.
Non, furna lan, xaw ma sax. Man am naa ay kilifa daal, incha allah rabbi dinañ si waxtaan, ñoom dinañ si waxtaan.
Am na moment ngeen nekk ci géew bi, su ma juumul Aziz ñëw na, Baye ñëw na, waa CNG am nañ jot a ñëw. Lan lañ la doon wax? Demal bëre ji wala temps bi, lan moo xew?
Non, xam naa temps bi la woon rek. Waaw, mais man loolu amoon importance si bis bi mooy ndam, am nañ ko ñun suñu man mooy loolu de, ndam rek moo ma taxoon jug te am naa ko.
Moment boobu temps bi lañ la doon wax, lañ la doon signalé.
Mais ndam moo ma taxoon jug te ndam moom gi nga mbër bu nekk ndam da koy jar lu ne, day tax mu dem dëkk dëkk bu ne di ko wuti. Kon boo ko téewee yow di nga siy nekk, dañ ko téewoon ñu xam ne dañ ko téye moo tax ñu nekk si, xam ne ñoo ko moom, bis bi suñu bis la, waaw.
Mais sportif bu war a compétir ñu aj ko un an ci xale.
Waaw, loolu noonu samay kilifa dinañ si waxtaan, ndaxte mooy loolu li nga wax rek, ñun ay xale lañ te sport lañ yaakaar, ay sportif lañ te ay dañuy compétir, chaque ay compétiteur lañ quoi, mun ñu toog ñàkk bañ a compétir. Yee, loolu rek dafa baax si sportif.
Mais yow bi nga ko yëgee nan la def ci yow ak say mbokk?
Non, man moom loolu moom man moom mooy Non, loolu man dara mënu maa jëlee kaw pël, te xale laa quoi, xale bu ndaw laa.
Jëlewu la kaw.
Waaw, man xale bu ndaw laa, loolu samay kilifa dañ si waxtaan ak ñoom. Yee, samay kilifa dañ si waxtaan ak ñoom.
Laajoon naa la ko, naa la ko laajaat. Chaque fois boo waxee da ngay ne amoo looy ragal.
Waaw, amul lu may ragal, amul lu may ragal sama àdduna moom amul lu may ragal.
Sa ginnaaw dafa tàng.
Cër day laqe, day laqe de.
Maanaam ñi topp sa ginnaaw.
Loolu noonu, waaw, loolu noonu amaana bu ñu ko waxee rek dafa nekk loo xam te suñu borom la moo tax ñu koy wax. Waaw, Yàlla mooy def loolu. Waaw, moo tax ginnaaw bi tàng jër, Yàlla rek a fi ne. Barke Serigne Saliou. Mais dañuy sabab lu nekk suñu entraînement, nekk suñu bopp. Dañuy entraînement matin, midi, soir, lu may wax rek. Man lu ma entraînement mayul dara, bugguma dara may ma kon entraînement laa gëm. Liggéey nekk sama bopp. Waaw, mooy loolu doxuñu. Yee, daa fu ñu bëgg a dem si làmb quoi tamit, te fu ñu bëgg a dem nekkul leneen moo ko mën a may lu liggéey. Waaw, nekk sa bopp bu baax. Yee.
Ëllëgu Ada ci làmb, lan lañ mën a xaar ci yow?
Waaw, ëllëgu Ada incha allah rabbi tàmbale na si combat bi la tàmbale, te incha allah rabbi fekk si kanam di ngeen ko gis.
Waaw, tàmbale na quoi, combat bi la tàmbale si.
Instant bi yan pas lay Ada di teg?
Waaw, mooy loolu instant yi. Waaw, instant yi nii làmb mooy loolu, ñoo ngi si biir làmb daal pël, ñoo ngi si biir làmb, ñoo ngi entraîné te ñoo ngi si sport bi daal. Yee, ku ñu làmb boole rek, waaw, ñu nekk yow la yee.
Mais combat bi ay rumeur dafa dal, ñu ne ah dafa daan naan ay doom, dafa profité état bi, ndax dafa yéex a dugg ci combat bi.
Yow man, yow maa dugg si combat bi, man kañ laa voyagé? Bu ma voyagé yàgg na pël. Man dem naa Europe yàgg fa, def fa 2 mois, presque un mois. Boobu laa muy des na ay 3 mois. Voyagé naa deux fois si combat bi yee.
Kon yéexoo cee dugg.
Non, man combat bi moo yàgg sax, moo tax mu demee ni dafa yàgg. Man mosuma bëree combat bu duré nii.
Kon ñi naan Ada dafa am lu mu naan, Ada naanul dara.
Déggoo ma la, mosuma bëree combat bu duré nii.
Te dootoo ko mos a bëre.
Non, mukk. Ay 6 mois, 7 mois pour lan? Man may xale bu ndaw war a bëre chaque 2 mois wala chaque un mois 15 jours. Chaque un mois 15 jours dama war a bëre, ndax daa am ñu topp sama ginnaaw. Te loolu noonu bu Waaw, bu naree am buy am rek ginnaaw bi day sedd, te ginnaaw warul sedd, dafa war di tàng.
Te dañ laa yéene yàkkam.
Noonu la demee, noonu la demee nag.
Nii nee nañ trois avance nga encaissé, tëdd ak moom trois avance, ñetti avance.
Tal ñu loolu ay trois avance instant yi jeex na kay, ban trois avance lañ jël? Instant ñu ngi toog nekk suñu bopp nekk.
Yoroo benn avance.
Non, ñooy si entraînement nekk suñu bopp. Loolu noonu tey ji amaana.
Keroog nangul wax ci avance yi. Depuis làmb ja ba tey soo waxee mu fenêtre yoroo ñetti avance.
Sportif lañ, sport lañ am, moom lañ yaakaar. Amaana tey ji mooy loolu daal, ñu ngi si sport bi daal incha Allah, te carrière lañ am, carrière quoi.
Kon nii yoroo benn avance jàll.
Kay maa ngi yor avance. Loolu noonu kay mooy géej na am na ndox. Ñun dëkk moo ñu toog te yor ñu avance. Ndaxte ñu nekk ñu mbër yooyu. Yee, nekk ñu mbër buy toog. Tey jii amaana buñ doon nelaw sax dañu am avance. Ndaxte nekk suñu ginnaaw la quoi. Waaw, nekk suñu ginnaaw te mbër bi tamit bëgg na ko, bëgg na làmb ji. Kon amul.
Avance yi fan la?
Non, loolu dañ si wax loolu noonu tey jii pël instant daal ñun nañ bëre incha Allah, nañ bëre, nañ bëre.
Non, avance bi fan la? Fan ñetti avance nga laal, ñett.
Waaye non, du am ñett de, waaye loolu man ñett avance avance avance.
Ñett la de.
Non, non, ban ñett avance? Ñett avance lan la?
Ñaata avance nga ñaar?
Non, am naa samay grand nekk sama ginnaaw, sama staff quoi. Yooyu du ma si wax.
Mais bi ngay jël avance yi, xanaa xam nga yan avance nga jël?
Non. Wala daal ñoo fekk
Dégg naa la Pikine, dégg naa la jàmm.
Maa ngi fekk sport, maa ngi fekk sport, maa ngi fekk làmb, maa ngi si biir làmb, sport laay def. À part sport dafa ma leneen. Kon boog ku ma làmb boole wala comme boog sport lu mu wax loolu laay def. Yee man, amul leneen.
Des fois doo jël mbër ñu naan ah da warul jël mbër bii, bu ko jëlee duñ dem stade. Loolu boo ko déggee.
Non, booy na ñi xumal nii rek booy, yow booy man bu ma doon bëree 10 combats benn jour ñoom ñoo fay ñëkk. Ndax ñoom man ak ñoom du làmb quoi, samay rakk lañ, samay rakk lañ, samay jarbaat lañ. Yee non.
Nu Ada gisee làmb jamono ji?
Waaw, instant mu ngi am ay jéego, mu ngi dox, mu ngi dox bu baax a baax a baax.
Journée bi noo ko gisee?
Neexoon na trop, neexoon na trop, làmb bi neexoon na, bis bi neexoon na.
Momo Dieng di animé fi.
Waaw, noonu la demee nag làmb.
Ngeen di danser.
Maa ngi koy nuyu bu baax Mbayang. Maa ngi koy nuyu bu baax. Làmb ji neexoon na trop macha Allah. Waaw, jour moom Albourakh moom mooy loolu. War nañ làmb daal. Yee man.
Jour boobu ban yëg-yëg la Ada am?
Waaw, yëg-yëg mooy daan bi rek te daan naa. Loolu moom indi woon stade daan. Yee man.
Lan moo la dugaloon ci guy gi?
Non, guy gi champion la guy gi.
Daa am loo bëggoon wone?
Loolu sax dafa bëre ay ndaanaan daan leen. Ma ne kii bu mu ko daanee daa am na fu ma yóbbu si làmb. Yee man, am na ñu mu bëre ay ndaanaan jàpp leen daan leen. Moo tax ma ne xaaral ma jël ko bëre ak moom wane sama bopp. Man mosuma bëre combat bu yomb te jéemuma ko, jéemu bëre combat bu yomb.
Man lu ma jaaxal, xale mooy nax mag, mais bi guy gi nee na xale bi moo ko nax, nee na yow da nga koo nax daan ko.
Mais tamit Paul, man sama combat yëpp damay nax sama adversaire daan leen.
Mag mooy nax xale waa yow xale bi ñëw nga ñëw nax mag mi daan ko, loolu foo ko teg?
Waaw, tamit mooy loolu, ay mag ay mag ay mag ay mag ay mag ñoo ñu yar rek.
Nee na da nga koo nax magum jëm.
Man nag ay mag a ñu yar rek. Ay dafa fekk ne ay mag a ñu yar.
Loo wax? Ah, guy gi waa nee dafa blessé moo tax mu
Non, guy gi, non, guy gi sama grand bu baax la, sport la woon rek, jeex na, jeex na quoi.
nee na boobu moom mënul def dara parce que dafa bëggoon sauver bés bi.
Mais sport la woon rek, sport moom li ñuy wax sport que le meilleur gagne quoi. Sport moom sport la rek, mënul dépenser leneen lu sport. Yee, bu demoon neneen tamit nii lay demee ndaxte àdduna moom amul solo, sport moom sport la. Yee.
Ayca kon looy wax waa CNG?
Non déedéet, foofu samay grand dañu wax, dañ si waxtaan ak ñoom. Mais moom lu may wax mooy xale laa te làmb laa yaakaar.
Ñoom Abbas nga koy bàyyi.
Yee, non, sama yoon grand ñoom Momar, ñoom Mbaye Diop, sama waa écurie ak Matar Ndiaye.
Sa ménagère moom lu mu wax?
Non, Matar moom si man lan laay pël, man lu ma wax gars yi rek, man booy ñoo ma bàyyi si làmb de. Man sama booy nii man bàyyoon naa làmb ba pare.
Lu tax nga bëgg a bàyyi la?
Non, làmb bëgg a bàyyi làmb pour lan? Bëgg a bàyyi làmb nekk sama bopp tamit. Instant dama moomul sama bopp, booyee ma moom.
Tey jii amaan loolu bi mu koy def ñoom ay aj un an wala leneen leneen, nañ ko xool ne xale bi daa am carrière te xale la. Te ay suspension am na yoo xam ne 6 mois sax daa bëri, 3 mois, 2 mois sax dafa bëri si xale boo xam ne tamit sportif la. Yee xam nga la, waaw, noonu la demee, mais Yàlla baax na daal. Instant bi moom loolu noonu du mu si mën a sori. Waaw, du mu si mën a sori, mais di leen tamit di leen ñaan ne ñun ay xale lañ te làmb lañ yaakaar te daa am ñu nekk suñu ginnaaw. Yee mënuñu toog une semaine sax nekkuñu si préparation làmb, xam nga nag lu kenn xamul. Yee di leen ñaanal jàmm bu baax, ñoom Bira Sène, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax, waa CNG bi yëpp maa ngi leen di nuyu.
Ñaata yoon lañ la mos a aj?
Xaw ma sax pël, ndax man moom sax combat bi dañooy convoqué CNG, combat bu jeexee.
Lan ngay def? Doo xoolaat sa bopp kon looy def?
Samay supporter, ndaxte tamit damaa njaboot samay supporter amaana.
Luñ def bañ lay convoqué?
Mais tamit làmb ambiance ñoo ànd quoi. Tey jii booy bu ñu ñëwee stade dañuy yëngal, dañuy ambiance. Waaw, booy dañuy yëngal de, ñun loolu lañ xam. Neexal bis ba mu neex, waaw.
Moom Ndakaaru.
Non, Ndakaaru loolu Ndakaaru la. Non, man maay bébé Ndakaaru, man maa gën a nekk xale si Ndakaaru, man xale bu ndaw laa pël.
Gars yi nee nañ yaay borom Ndakaaru.
Non, man xale bu ndaw laa pël. Xale laa.
Ci am wàll rek.
Xale laa, xale laa, xale bu ndaw laa.
Ana Pierre?
Pierre Alaska Ndour mooy fi, moom maa ngi koy nuyu au passage. Pierre bu ndeysaan moom ama fayam daal, ndeysaan moom day ñaan bay jooy. Waaw, moom ama fayam. Di nuyu sama waa écurie bu baax, di nuyu sama boo yëpp tamit, di nuyu Siteu bu anti bu baax, Siteu bu anti. Waaye maa ngi ko ñaanal ndam bu baax, ñaanal ndam Ibou Afia, barke Serigne Bamba, di ñaanal ndam Ndakaaru, képp ku am combat rek mooy loolu yee man.
Ay ca combat yi ci amoon yëpp, journée bi ñu gis sa grand mu ngi ci doon bëri Gris Bordeaux ñàkk, lan nga koy wax?
Waaw, sport la rek pël, sport moom ñaar la, ndam wala ñàkk. Yee loolu la, sport rek la, sport moom noonu la demee yee man, waaw.
Ay ca kon maa ngi lay jaajëfal, ma bàyyi la ak suñu mbokk internet yi, mais day waaj, ñaari avance la yor, day waaj de, du noppal.
Saal laa jógee nii, ngoon damay dem géej. Yow man sport laa am pël, saal laa jógee, damay dem géej ngoon. Sport rek laay def, loolu sport daf man leneen. Maa ngi nuyu bu baax ñu jàpp si làmb ji, si mel ne ay Ousmane Diezer, Ousmane si Ousmane, waaw, ñoom moom ama fayam, làmb des dem ba mu jeex. Si mel ni Barthélémy Dias, ñoom Morlo taxaw nañ si combat bi, si mel ni sama benn yaay Alice Gomis taxaw na si, Acham ama fayam, Abakara jàmbaar ji ndeysaan, sama waa staff ama seen fay, ñoom ñëpp bu ma limee rek damay juum. Itara ma fiyaa Itara tout temps maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di gërëm ñëpp. Nii tamit waa Europe, diaspora bi, maa ngi leen nuyu bu baax, Espagne, France, Italie, ñëpp maa ngi leen di nuyu. Bu ma limee foofu rek damay juum. Bamba France maa ngi koy bëggee bu baax, ñoom Ba Iba fu ma nekkoon di ko waaj sama làmb ji, ñoom nu tudd sax Moussa, maa ngi di bëggee bu baax. Waa Espagne tamit Palmo ni tamit Lamine bu baax, Lamine sama coach, maa ngi koy nuyu bu baax. Ni waa Espagne Pocho, ñoom Pomsu sama gars, ñoom mbër, ñoom ñëpp maa ngi leen di bëggee, di leen jaajëfal bu baax. Di bëggee tamit waa États-Unis, ki su mel ni Mansour, benn boy bu baax, di bëggee tamit président Jekko bu baax, di bëggee waa Médina, Fass, Colobane, Gueule Tapée, Grand Dakar, HLM, Waagu Ñaay, Biscuiterie. Du ma limee rek damay juum. Dina kontaan naa, gis naa bu baax lu ñu ma taxee si combat bi, barke Serigne Saliou. Du nuyu tamit fukki penc ak ñaar yi, du nuyu waa Waalo, Pout, Casamance, Gambie, Fatick, ñëpp. Bu ma limee rek damay juum pël. Sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp, gis naa ñaani waa Guet Ardo, waa Kajoor, Daaru Jóobe, dëkk Baye Fall, Ibra Baye Fall, waaw, ñoom ñëpp daal maa ngi leen di gërëm.
Waaw, ana Baye Fall sama xarit.
Baye Fall mooy fii instant dañuy waayaat làmb, xam rek Siteu bu anti mooy loolu. Waaw, di ko ñaal ndam incha allahu rabbi. Siteu bu ku baax, waaw, booy bu baax, booy bu amul benn problème, ndeysaan, ku baax. Waaw, di ñaan jàmm daal, yàlla na jàmm sax, yàlla na jàmm yàgg. Waaw, dina incha allah rabbi luñ bëgg si làmb tamit yàlla suñu borom defal ñu ko si kàttanu suñu borom si lu gaaw. Loolu rek moo ñu tax a jóg, moo tax ñuy bëre. Noonu la demee nag. Jaajëfal waa Alburax bu baax, di la jaajëfal, jaajëfal Mansour bro, maa ngi lay jaajëfal bu baax papa. Waaw, jaajëfal Baye ak Aziz, am ay jàmbaar lañ. Waaw, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax, di leen état bi teg loxo. Waaw nag sponsor yi ñëw mooy loolu. Waaw, gën a ñëw teg leen loxo, noonu la demee. Waaw, noonu la demee nag, day daw rek, amul arrêt.
Ay ca mbokk yi, maa ngi leen di jaajëfal, di leen kontaane. Nii lañ koy defee saa su nekk rek, ñoo jël si ndaanaan champion muy Ada Ndakaaru, Ada Fass. Bañ na ko ba buy tuus tuusam bi lañ koy indil, mooy kii mooy Ada, muy nit ku baax. Wax dëgg neex yàlla, dugg leen fu ngeen xaj. Aada sama doom la, maa ngi leen di wax de pour muy leer. Làmb la mënut a weesu làmb, làmb rek lay doon. Ku ko yàlla booleel day bëre.
Fii nee naa leen dernière décision yi Yàlla suñ borom la. Man yoruma ndam, kenn yorul ndam, ndam Yàlla suñ borom moo ko yor. Génn leen ci li ngeen ne. Sama booy bi maa ngi koy nuyu, sama xarit bi léegi daa màgg. Aziz léegi daa màgg, Aziz léegi grand la. Léegi dafa màgg di dégg nga, nee na suba la anniversaire.
Happy birthday to you, longue vie à toi, loo dund dayul. Azinto naa la dawee. Di jaajëfal waa Ngor te bu baax, Siteu bu Ngor. Maa ngi koy jaajëfal bu baax Siteu. Waaw, Siteu bu Ngor moom ndeysaan sama mbër la, moom sama mbër la, moom sama mbër la moom. Waaw, man maay, waaw, moom sama mbër la, sama rakk la. Dafa baax, xale bu baax. Di ne tamit fu mu jëm incha Allah rabbi ay ndami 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 ndam. Waa Ngor bi yëpp maa leen koy dénk booy boobu bu baax a baax a baax. Di nuyu waa Wakaam, waaw, Almadi bi ñoom ñëpp, ma limee rek damay juum, noonu la demee.
Ayca, di leen jaajëfalaat, rawatina diaspora bi, ñu ngi leen di béggee, di leen kontaane. Waaye may nuyu Aliou Diallo, doomu yaay Yaan Thiam. Nee na ma sa nitu démb laa. Aliou, béggee naa la, nuyu naa la, di nuyu waa Kaolack, di béggee ñëpp, képp ku ñuy suivre ci Albourakh TV Events rek, ñu ngi lay nuyu, di la jaajëfal, di félicité waat Ada Fass, di encouragé guy gi, di leen wax ne que làmb la, munta weesu làmb, ndax nee naa leen bésu làmb moom day am ko Yàlla àndal. Ku daan it démérité woo. Man li may bañ mooy mbër bu daan ci yaa fuus, mais mbër bu ñëw def li nga war a def ba daanu, loolu sa pexe jeex na parce que mënatoo ci dara. Di ko ñaanal jàmm moom guy gi, moom it nit ku baax la, macha Allah. Sayer sama xarit bi, Yàlla na sa jàmm yàgg. Aada, di la ñaanal jàmm, di ko ñaanal bépp mbër buy takk ngemb rek, maa ngi lay ñaanal jàmm, ndax lu dul jàmm jàmm ko gën. Di jaajëfal Mansour le grand cadreur ak papa booy Albourakh yi, kenn du yéen, yéen a leer image nag. Di bégee ñëpp, di kontaanee ñëpp ñëpp, di leen wax ne que rendez-vous le 21 incha Allah, diggante Balla Gaye Tapha Tine. Waaj na ngeen ko waaj, xaaraat ñu ci événement bu amaat solo, ndax boobooy tëj saison li nga xamante ne mooy Albourakh. Dina neex, dina yëngu incha Allah. Ñu daal di ñëwaat nag lijjanti ñaari avance yi gars yi jël, ñett la waaye dafa bañ benn bi, waaye nag Yàlla baax na. Merci beaucoup.
Góor day am doole.
Rasoul Bio, ginnaaw bi mu leen yembaloon doole góor, moo jëli nag naaru góor indi teg. Naaru góor mooy seen produit kattan 100% bi nu moo ñaale ak cette plante naturelle si biir kër gi. Bu la amati benn njàqare, naaru góor mooy sa partenaire bi gën a wóor. Da ngay mën, da ngay yàgg, efficacité 100%, am endurance, am appétit si kaw lal bi. Da la koy defal livraison à domicile en toute discrétion si sutura. Naaru góor di sa partenaire bi lay jox confiance saa su nekk.